أزهر وهو بهي أسمر مرتل التكلم كأنما الذهب.
Mu def ko mu fees dell ak jikko ju rafet yoo xam ne nu nit dikkee ci xeeti jikko yu ñaaw ak ci wuute, moom dana mën a jëflante ak moom. Yàlla moo ko yar, Yàlla moo ko jàngal. Loolu sax wax na ko ne Yàlla suñu borom moom moo ma yar, rafetal yar bi ma yar. Moo tax it borom bi jàngal ko ay xeeti melokaan yu baree baree bari ci ay jikko yoo xam ne du yem ci moom, waaye képp koo xam ne ni bëgg nga texe bu ëllëgee yomal xiyaam, dangaa war a jàng ci jikko yooyu. Moo tax ngay gis ci alxuraan borom bi di ko digal ay digal yu baree baree bari yoo xam ne day mel ni ku koy jubbanti ak di ko jàngal, te yooyu yëpp di xeeti jikko yu makaarimul axlaaq, muy jikko yu rafet. Borom bi nee na ko del baale, del digle lu baax, ñii nga xam ne ay way texee di lañ, buñ la yàqal li ngay def. Xusil afwa wa amur bil urf wa arid anil jahilin. Lii lépp ay xeet yi ndigal la yoo xam ne nii ay jikko yu rafet la, ay melokaan la suñ borom di ko ko digal. Luñ la mën di def ci lu ñaaw, booy fayu na nga xool la gën a rafet nga fayoo ko. Idfa billati hiya ahsan, na nga xool na mu gën a rafete ngay fayoo noonu. Na ngeen doon aw xeet woo xam ne da ngeen di digle lu baax, na ngeen doon xeet woo xam ne da ngeen di woote ci aw yiw, di digle lu baax, di tere lu bon. Wal takun minkum ummatun yad'uuna ila al xayri wa ya'muruuna bil ma'rufi wa yanhawna anil munkar ulaika humul muflixuun. Yii yëpp ay xeeti jikko la yoo xam ne nii buñ ko toppoon mën nañ ci indi ci alxuraan lu baree bari loo xam ne Yàlla da koo digal, moom it mu melokaan melokaan woowu noonu ba borom bi taggal ko boppam ne ko daal yow daal ku kawee jikko nga. Da nga gis sax sëriñ bi bu koy tagg danaan ko li nga yor ci jikko yi rafet, yow yonent Yàlla Muhammad, nit ñi lott nañ ci lim ko wala leeral ko. Labista siyaabal majdi wal fadli wal ula wa fiika min al axlaaqi maa ajasal kulla. Li nga yor daal ci ay jikko yu rafet, maanaam nit ñi lott nañ ci wax xeeti jikko yu rafet yooyu yépp. Loolu nag lu normal la ci yonente boo xam ne da ngaa ñëw ngir jàngale, yonente boo xam ne da ngaa ñëw ngir tëj buntub yonente yi, yonente boo xam ne da ngaa ñëw ci situation boo xam ne moo gën a doy waar ci mboolem situation ya jiitu woon. Kon loolu buñ gisee ay nit di wuuteeg moom muy jëflante jëflante boo xam ne nii ak jàngale la, manees naa wax ne laa xarwa ci loolu. Loolu nag boo gisee mu doon jëflante jëflante bu rafet ak ñoo xam ne dafa wuuteeg ñoom ci diine wala wuuteeg ñoom ci gis-gis, ba noppi di am ak ñoom ay relation yu rafet, loolu Yàlla moom moo ko ko digal. Yàlla moo ne ko terewuma la nga baax, nga maandu ak ñi nga xam ne da ngeen a bokk, da ngeen a wuute diine, terewuma la nga am ak ñoom maanaam diggante bu rafet. Feek ñoom xeexuñu la, génnewuñ la, waxuñu la du fi amee, man ngaa jëflante ak ñoom jëflante bu rafet. Laa yanhaakum llahu an allasina lam yuqaatilukum fi ddiini wa lam yuxrijuukum min diyaarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Imam Ahmad nee na aaya bii nii Abdullah ibn Zubayri moo nettali xadis bi. Abdullah ibn Zubayri moo ko nettali, doomi Asma bintu Abi Bakrin, nga xam ne mooy awwalu mawludin ba'dal hijra, ki njëkk a juddu bi yonente bi ñëwee Madinatul Munawwara. Bàyyam di Subayru ibnul Xawaam, bokk ci al asratul mubashirina bil janna. Imam Ahmad nee na aaya bii nii mi ngi wàcc ci ni ko Abdullah ibn Zubayri nettalee, nee na ci yaayam la wàcc, Asma bintu Abi Bakrin. Asma, Abu Bakar mooy baayam, mook Sayyidatuna Aïsa ñoo bokk benn baay ci bokkuñu ndey. Sayyidatuna Aïsa Ummu Ruumaan mooy yaayam, waaye Asma yaayam dafa tàggoo ak Abu Bakrin, ab yéefar la, mu ngi tudd Xutayla bintu Abdul Uzza, waaye mujjoon na tuub ci mujjantalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca Madinatu Munawwara. Nee nañ yaayam jooju di Xutayla daa dajale woon ay cadeau yu baree bari bëgg a seeti doomam jooju di Asma bintu Abi Bakrin. Asma ne ko xaaral ma yëglu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Mu laaj yonent bi ne ko sama waajuru jigéen kat nee na daa bëgg a ñëw ci man seet si ma, andil ma ay hadaaya. Yonent bi ne ko jokkal sa waajur. Te yonent bi xamoon na booba ne waajuram ab yéefar la. Loolu imaam Ahmad nee na aaya bii nii mi ngi wàcc ci Asma. Ba mu waxee loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi wax ko lii rek, ca la Yàlla wàcce aaya bi laa yanhaakumullahu an allazina lam yuqaatilukum fi diin. Donte ci mufassirun yi am na ñeneen ñu wax lu bokkut ak lii, waaye lii lu ci siiw la. Yàlla laal nee na ko ñi nga xam ne ñoom laa lay tere, bul am ak ñoom benn relation bu rafet, bul séq ak ñoom dara. Ñi nga xam ne dañ ne la du fi amee. Innama yanhaakum allahu an allazina qaataluukum fi ddin wa axrajuukum min diyaarihim wa axrajuukum min diyaarikum. Ñi nga xam ne dañoo taxaw tem na du fi amee, xatal la, ñooñu moom du mën a digal mukk ngay baax ak ñoom, du mën a digal mukk it ngay am ak ñoom diggante bu rafet. Ba fa aaya ba jeex. Kon lii ay leeral la yoo xam ne yonent bi di wuuteek nit ci wàllu diine ba noppi di wuuteek ñoom ci yeneen, ba noppi di wëlbatikuwaat di baax ci ñoom, loolu Yàlla moom moo ko ko digal. Bu ñu indee ay namaasij yu baree bari ci ay wuute yu am ca marxala makkiya ak namaasij yu baree bari yu am ca marxala madaniya, buñ digloo laytaay bi danañ xam ne lu normal la. Muxaalafatu rasul nag ñaari xeet la, wuuteeg yonent bi ñaar la. Am na boo xam ne wuuteeg moom udwaanan, wuuteeg moom ngir noonoo, googu moom mooy gi gën a bon moom. Am na nag wuuteeg moom goo xam ne nii wuute goo xam ne ak réere la. Loolu bari na lu muy am ci diggante saxaaba yi yonent bi. Ma ne sa ci indi misaal rek ca xaswatu Tabuk, ñetti ba mu diglee nañ ne ñëpp génn ñu dem xare ji, ñetti saxaaba yu baax a baax a baax yoo xam ne amuñu benn ngànt lu leen cee dem xare yi, ñu daw demuñu ca xare boobu. Ca xam ngeen ne daw ci xare ci bàkkaar yi gën a mag la bokk. Loolu wuute la goo xam ne nii, wuute la goo xam ne mënees naa wax ne wuuteeg njuumte la, ndax dellusiwaat nañ tuub tuub gu sell ba Yàlla nangu seenu tuub. Ca loolu dana feeñ ci marxala madaniya bu ñu indi ay namaas yi insha allahu taala ci kanam tuuti. Kon ba gën a bon nag mooy wuuteeg moom goo xam ne dangaa wuuteeg moom udwaanan. Loolu it am na ci lenn ci ñim bokkaloon jamono. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag am na ci wuute googu ñoo xam ne daa jëflanteeg ñoom jëf ngir jikkoom yi rafet yi ak jëflante bu rafet bi. Am na ci ñoom it ñoo xam ne jëflante na ak ñoom jëflante bu rafet, ñu wuuteeg moom, garde nañu nag relation bi waaye dugguñu ci lislaam, waaye ñu ngi doxal ak rafetal seen biir, bañ sax àgg ci di joxante ay addiya. Lu ci mel ne buur boobu ñuy wax mu xaw xis, nga xam ne ba ko yonent bi joxee leetar di ko woo ci lislaam, duggut ci lislaam, waaye daa dajale ay hadaaya yu am solo yónnee ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kado yooyu bokk na ci muy soxna Maariyatul Xibtiya mi nga xam ne mooy yaayu Ibrahima mi nga xam ne mooy caatum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak beneen soxna suñu naan Sirin, yonent bi jox ko Hasan ibn Sabit ak alal ju bari ju takkoo takk. Loolu lépp ca leetar yi yonent bi doon bind buur ya la. Ca kooko taxul mu dugg ci lislaam, waaye xam na ne ki ko yónnee leetar bii ku ko jox cër la te ko baax la, ca teewu dañoo wute ca yooyu yu mel noonu yu baree bari la. Am na ci ñoom it ñoo xam ne bi woote bi tàmbalee ca Makkatal Mukarrama, bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wuuteeg ñoom, ñoom moom bi maanaam ni yonent bi wuuteeg ñoom ci gis-gis ak fi ñu jaar ak moom yépp, mu doxale jëflante ak ñoom jëflante bu rafet, ñoom dañoo daal da dugg ci lislaam. Yooyu danañ ci indi ay exemple yu bari. Bokk na ca ñooñu muy manees naa wax ne ñi gën a mag ci saxaaba yi, buñ waxee Abubakarin ginnaawam, ginnaaw Abubakarin kenn gënta mag ci saxaaba yi Seydina Omar. Seydina Omar ak wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak jëflante bu rafet ba mu jëflante ak moom bokk na ci li tax mu dugg ci lislaam. Bokk na ci méthode yi nga xam ne yonent bi doon na ko jëflanteeg ñi mu wuuteel mooy di leen ñaanal. Waaye nag ñaan googu du doon ñaanu xaabaabal goo xam ne da leen di ñaanalu njëggal wala di leen ñaanal yërmande Yàlla ëllëg. La ëppoon ci ñaan yi mu leen doon ñaanal mooy Yàlla gindi leen, teg leen ci yoonu siraatal mustaqim. Loolu noonu la waxoon suñ borom ne ko maa ngi lay ñaan ci ñaari Omar yii nii nga xool ki la ci gënal nga may ma ko mu dugg ci lislaam, mooy Omar ibn Hisam mi nga xam ne mooy Abu Jahlin, Ak Omar ibnul Xataab. Ca ñii bokkoon nañ ci ñi ko gënoon a sonal ci bi woote bi soog di tàmbali. Yàlla suñu boroom def Seydina Omar dugg ci lislaam. Te ku ne xam na ne Omar bi muy dugg ci lislaam, jug këram jëm ci yonent bi dugg ci lislaam taxu ko woon a jug. Ba muy jógee këram, ba muy dem ci yonent bi di ko wëri, jaasi la yoroon, ca daa waxoon ne fu ma ko gis danaa ko rey. Wax jooju la waxoon ca biir këram. Waaxu mu tàng moomu la jaar ca Makka ba àgg ca Daarul Arqam ibn Abil Arqam googu nga xam ne fa la yonent bi nekkoon ak saxaaba yi. Biñ séenee ci fenêtre yi ne Omar la, ñoom ñëpp dañoo taxaw xaw a tiit. Waaye yonent bi ci njàmbaaram moo ubbil boppam bunt bi, téye Omar, téye ci cati jaasi ji, ne ko: "Omar, xanaa jotagut nag nga seere ne amul benn buur bu dul Yàlla?" Ci jëflante bu rafet boobu noonu ak ñaan ga nga xam ne moo jiitu loolu, loolu moo war a Sidna Omar dugg ci lislaam. Hamza ibnu Abdul Muttalib, wuute goo xam ne yonent bi da ko wuuteeg waa Makka, Abu Jahlin di ko wax wax ju ñaaw ba àgg ci di ko dóor ka saaga. Ci la Hamza wàcce fasam wi, ñëw ba max Abu Jahlin, ne ko: "Yow sama doomi mbokk mi ngay wax kàddu yu ñaaw yi, xanaa mënoo koo bàyyi? Maa ngi lay xamal ne la ana ala diinihi, bis ni ki tey dugg naa ci diineem." Te lii wuute goo xam ne nii da ko wuute woon ak waa Màkka, ñu am nu ñu doon jëflante ak moom, muy jëflante jëflante bu rafet boo xam ne daawut fayyu ca lu ñaaw loolu ñu ko doon def. Même saxaaba yi sax buñ riiree ànd ak àll ñëw di wax, danaan leen: "Digalaguñ ma ngir ma xeex, muñ leen, fa inni lam umar bil qitaal, joxaguñ ma ndigal ngir ma xeex." Marxala makkiya, diirub lim fa nekk ci 12 at, baat boobu rek la doon wax saxaaba yi. Abdullah ibnu Zubayr mi ma tuddoon léegi, am na rakkam ju ñaan Urwatu ibnu Zubayr. Ñoom ñëpp Zubayr ibnu al-Xawaam mooy seen baay, Asma bintu Abi Bakrin mooy seen yaay. Urwa nee na, Urwatu ibnu Zubayr ci goney saxaaba yi la bokk. Goney saxaaba yi mooy ñi nga xam ne dañoo juddu ginnaaw gàddaay gi. Xam nga bu ñu nee Abdullah ibnu Zubayr awwalu mawludin, kon rakkam ca goney saxaaba yi la bokk. Daa laaj Abdullah ibnu Amri ne ko: "Damaa bëgg nga nettali ma lan moo la gën a marqué ci métital yi ñu doon defar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam." Urwatu ibnu Zubayr moo laaj loolu Abdullah ibnu Amrin. Abdullah ibnu Amrin ne ko: "Bi ma ci gën a marqué de ci yi ma fekkee ca marxala makk yi, ci étape bu Makk daal, mooy waajooju ñuy wax Uqbata ibnu Abi Muhit. Kooku wax nañ ne mooy dëkkandoo bi gënoon a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay kër, waaye mooy ki ko gënoon a sonal, te yonent bi musta fayu ci lu ñaaw li nga xam ne doon na ko ko def." Abdullah ibnu Amr, Abdullah ibnu Amrin ne ko: "Li ma ci gën a yéem daal mooy Uqba moomu. Uqba mas naa fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di julli. Nee na yonent bi da daa kolu fu mu masaa nekk, daa bokkoon ci sunna mooy yonent bi da daa teg ak kol ci ay mbaggam. Nee na kol gi yonent bi teg ci mbaggam daal la Uqbatu ibnu Abi Muhayt jël ak ni mu amee doole, ñëw maanaam wiñaar ko ci baat bi, xoj ko xoj bu méttee métti, ca gisuñu cëri yonent bi benn jug. Nee na loolu saa yi ma koy xalaat wala ma di ko fàttaliku rek, danaa am lu ma metti lool. Ba keroog Abu Bakrin moo jug ne ko ba ma Uqbata ne ko: "Ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbi Allah wa qad jaakum bil bayyinaati min rabbikum?" Ne ko: "Yéen daal da ngeen a fas yéenee rey ak faagaagal jëmm joo xam ne waxul lu dul Yàlla mooy sama borom, ab yonente laa, andi ay firnde yu leer." Abdullah ibnu Amr nee na man moom bii mooy bi ma gën a marqué, ndax dama cee teg bët te metti woon na lool, te yonent bi lañ ko doon def taxul mu yëkkati loxoom. Bokk na ci wuute yi nga xam ne wuute na ko waa Màkk ñu tuub. Am na benn seetkat boo xam ne ni ku siiwoon la ci seet, dadaa jëfandikoo nag wàllu njabar, kuñ naan Damaat ibnu Saalaba al Asdi. Moom dadaa mocc, daa mas a wax aw nitam ne leen: "Ki ñuy wax Muhammadu ibnu Abdullahi day, bu fekkee ne yéen li ngeen di wax dafa ne ci moom ne dafa wéradi wala ak njabar da ko jàpp, man su may jàkkaarloo moom danaa ko mocc ba mu wér, ca dana bàyyi li muy def." Nee na ñu wax ko waxtu wi nga xam ne wala barab ba nga xam ne bu fa demee dana gis yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Nee na waa ji daal di dem jàkkaarloog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko: "Man de ab mocckat la, ab mocckat laa, damay mocc, damaa am xibra lool ci lu jëm ci wàllu mocc, ca damaa dégg ñu ne da ngaa xaw a wéradi wéradi xel, ñii nee na ak njabar da laa jàpp. Bu fekkee ñaar yi lu ci nekk ci yow rek, man mën naa laa wéral." Nee na bi mu waxee loolu rek, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di tàmbali daan ne: "Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu Man yahdihillah fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Nee nañ njabarkat bi daan ne laa baamul li nga waxoon léegi. Yonent bi baamuwaat, mu ne ko baamuwaatal, mu baamuwaat ba muy ñetti yoon. Mu ne leen kii dofut ak njabar jàpp ko, wax jii du waxi dof, wax jii di waxi njabar. Daal di yëkkati loxoom ne ko yëkkati sa loxo ndeyjoor yow yonent bi. Mu yëkkati loxo ndeyjooram, mu jox ko loxo ne ko jaayante naa ak yow bis ni ki tey, tey it gëm naa ne amul benn buur bu dul Yàlla, gëm naa ne yow mii yonent Yàlla nga, liñ lay tuumaal dara nekku ci. Yemu ca nag, daa daal di dem ci aw nitam, ñoom ñëpp gurgur leen ñu ñëw jaayante ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Moom Damaat Ibnu Saalaba al Asdi, loolu ca marxala makkiya la. Bokk na ci ñi nga xam ne wuute na ak ñoom ba noppi jëflante ak ñoom jëflante bu rafet ca marxala makkiya, ba ca gën a yéeme, ca gën caa rafet, ca mat a jàngat bu baax a baax a baax a baax ci képp koo xam ne da ngay wuuteeg sa moroomu nit doomu aadama ci wàllu diine wala ci wàllu gis-gis, nga roy yonent Yàlla Muhammad ca loola. Mooy ba nga xamee ne woote na Màkka woote gu yàgg a yàgg, ca mbooloo mi ko wuyu si bariwut, mu génn jëm ca dëkk boobu nga xam ne mooy dëkk bi mag bi gën a mag bi jege mag, ñu koy wax Taif. Mu ànd ak Saydu Ibnu Arisa, Saydu Ibnu Arisa la àndaloon. Biñ demee Taif, maanaam daal lañ jële ca Taif ci ay coono, ñu yuuxoo leen fa, sànni leen fay xeer, boole kook dof yi ak xale yi. Mu génn, ba mu génnee, malaaka mi nga xam ne moom moo yore wàllu jibaal yi, moom moo ñëw taxaw ci kanamu yonent Yàlla Muhammad ne ko damaa bëgg wax suñu borom mu jox ma ndigal ma dajale jibaal yi Màkk yépp, wàcc ko ci kaw Taayif, ñu pàcc ñoom ñëpp deendoo benn yoon. Yonent bi ne ko déedéet, loolu boo ko defee ñoom dañuy daal di alku, Yàlla mën naa def ñu dugg ci lislaam bàyyi ko ci ñoom. Nee na fu mu génnee jibaal yi di ko wax loolu, mu naan allahuma ihdi li xawmi fa innahum laa yaalamuun, yow Yàlla gindi leen sama nit, ñoom day dañoo xamut. Moo tax boroom xam-xam yi dañ naan yërmaande yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa feeñ sax ci biir wax ji. Li muy noonu ak ñoom yépp, bi muy wax samaw nit la wax, waxut nitu Taayif, li xaw mii daa jël ñooñee nga xam ne ñoo jëf-jëf ju ñaaw ja, askanale ko ci boppam, ba noppi ñaanal leen gindik ak Yàlla. Wax nañ ne boo demee ci Nuurul Yaqiin wala Raxiqul Maxtuum, nee nañ keroog Jibril daa wàcc ne ko giñ naa ci Yàlla ne ki la tuddee ar-Raufu Rahim wax na dëgg, ca dëgg-dëgg ñaari melo yi dëgg-dëgg mi ngi ci yow, yow yonent Yàlla Muhammad. Loolu ca wuute yi nga xam ne doon na ko wuuteeg waa Makka ba noppi di jëflante ak moom jëflante bu rafet. Loolu it Yàlla lam ko ca faye mooy ba mu demee ba Madinatu Munawwara ca xaswatu Hunayni, ba mu fa jógee, ba mu jaaree Taayif, mbooloo mu baree bari dugg nañ ci lislaam, bàyyi ko ci ay xabaayil yu mag a mag a mag ca Taayif googu. Ca bokk na ca muy jëflante bu rafet boobu nga xam ne jëflante na ko waa Taayif. Bokk na ca muy bi mu nekkee it Makkatal Mukarrama, dañ ko wax ne ko am na benn buur boo xam ne buur bu maandu la, nee nañ ca suufam kenn du fa tooñ nit, ca moom it du fa tooñ kenn. Buur boobu ma nga nekk ci dëkk ba ñu naan Habasa ca Éthiopie. Te ngaa wax lenn ci jullit yi nga xam ne dañoo ne ci coono ñu dem, ci la leen digaloon ñu dem. Waaye buur boobu ba mu xoolee ñi jógee Makkatal Mukarrama ñëw ci ñoom, moom gisul yonent bi sax, waaye saxaaba yi jikko yu rafet yi ñu yore, melokaan yu rafet yi ñu yore, nee nañ ci la duggee ci lislaam. Moom Najaasi moom nga xam ne dugg na ci lislaam, te wax nañ ne bi mu faatoo sax ci jamono marxala madaniya la, yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu yëgee ne Najaasi daa faatu, ci la def salaatul xaayib. Fam jug, fam toog rek yëg xibaar ba, fa la jug jublu penku, daa di commencé di kàbbar, di julli, di ñaanal Najaasi moom nga xam ne daa faatu. Yii yëpp ci étape bu Makka bi nga xam ne mooy étape bi gën a mag, gën a yàgg ci woote bi, ndax woote bi 23 at la. Ginnaaw ba mu amee 40 at, 23 at boo ko boolee 40 at mu jox la 63 at yi nga xam ne mooy ak dundam moom sallallahu taala alayhi wa sallam. Étape bu Makka bi di 12 at, bu Madina bi di 11 at. Donte sax moo gën a néew moom Madinatu Munawwara, waaye fa la yëf ya jëflante ba gën a yaatoo nag, fa la exemple yi nga xam ne moom lañ mën a indi fa la gën a baree lool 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 ca marxala madaniya. Waaye lii ay jukki la rek, ay misaal yoo xam ne nii yii yëpp ca Makka la xewoon, waaye teewul jëflante bu rafet la jëflante ak ñoom. Ca loola it am na lu mu jural lislaam loo xam ne ca fatxu Makka la feeñee, ca danañ ci ñëw léegi. Bu ñëwee ci marxala madaniya, bi mu ñëwee Madinatu Munawwara, Madina ñetti ngir yii ñoo fa nekkoon yi gën a mag di ay yahud nga xam ne yàgg nañ fa lool, muy Banu Qaynuqaa ak Banu Mustalaq ak Banu Xurays. Ñetti ngir yii Ñooy ngiri yahud yi nga xam ne yu yàgg lañ, yu fiir lool ci liñ nekk. Ñoom ñoo nekkoon foofu ca Madinatul Munawwara ak lenn ci tuuti ci ay arab, ñaari xabila yu siiw yooyu ñuy wooyee al Aws ak Xasraj. Ñooñu nga xam ne ñu bari ci ñoom dugg nañ ci lislaam lu jiitu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñëw ca Madinatul Munawwara. Waaye dafa am sew-sew bu am, ndax Yonent bi bi muy waaj di ñëw Madinatu Munawwara, dafa am góor gu mag goo xam ne ci ñaari xabila yooyu ma wax ci la bokk, Aws ak Xasraj, ñu koy wax Abdullah ibn Ubayya, te ñu koy wax ne raisul munafiqin, muy njiital naafiq yi. Abdullah ibn Ubayya dañoo waxtaanoon waa Yasrib ba bëgg koo def buur boo xam ne mooy nekk buurub Yasrib, comme ni dëkk yëpp amee buur. Waaye bi Yonent bi ne juux Madinatu Munawwara, far maanaam yooyu yëpp dañ koo bàyyi, waxatuñu lu ca jëm. Moom nag mu am métit woo xam ne da koo metti lool daal, ba taxaw temb ci ne kii danaa fas yéene yàqal ko. Moom it am na lu bare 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 yoo xam ne def na ko ci lislaam, ci ay yàq yoo xam ne def na ko. Danañ ci tudd yenn yi incha Allah. Yonent bi mu ñëwee Madinatu Munawwara, ñett yii la fa njëkk a def. Ba ca njëkk mooy binaaul masjid. Ba mu ñëwee, lam njëkk a def mooy ñu taxawal jàkka ja nga xam ne mooy masjidu nabawi ga nga xam ne mooy jàkka yu Madinatu Munawwara, di ñaareelu jàkka ji nga xam ne mooy jàkka ji gën a màgg ci lislaam. Bu ñaareel ba mooy mu mbokkale diggante muhaajiruuna yi nga xam ne ñoo bàyyi ko Makka ak waa ansaar yi nga xam ne ñu ngi séddalikoo ci ñaari ngir yi ma wax, muy Aws ak Xasraj, mu boole leen. Loolu mooy ñaareelu jëf ju rëy ji nga xam ne def na ko Madinatu Munawwara. Bu ñetteel bi nag mooy li ñuy tuddee wasiqatul Madina, maanaam benn maanaam kóllëre goo xam ne da ko fas yéene amaloo ak ñetti giir yi mag yi ma tudd léegi, mooy ay bunuut, ay articles yoo xam ne dañ koy bind, ñu signé ko, ñu fas yéene doxale ñoonu. Loolu rek doy na sëkk ci exemple boo xam ne nii manees na ko nettali, muy ñii ay yahud lañ, bokk ci giir goo xam ne nii ñooy diine ji nga xam ne ñooy ñi gën a bañ jullit yi, diine ji nga xam ne ñoom ñooy ñi gën a bañ arab yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fas yéene toog ak ñoom, bindante ay sart yoo xam ne dañ koy respecté, kenn ku ne jaar ca loolu. Loolu boo demee ci kutubu siira yi da nga fekk bunuut yooyu yenn ñu andi ko ca, danañ ci tudd lenn. Bokk na ca bunuut yooyu muy article yooyu nga xam ne signé woon nañ ko, tudde ko wasiqatul madina, maanaam wasiqa boo xam ne saa yu ko defee nag daanaka da nga dégg xasatu Bani Qaynuqaa, xasatu Bani Mustalaq, ñooñu ñëpp def na xeex ak ñoom. Ca li ko waral mooy bunuut yooyu ñu defoon muy wasiqa boobu, ñoom dañoo dem ba nga xam ne dañoo jalgati loi ya nga xam ne moom lañ ca defoon. Bunuut yooyu bokk na ci muy ndax yonent bi nag bi muy ñëw Madina bokkut ak Makka nag, léegi dafaa ñëw ak doole ak teeru bu rëy boo xam ne Aws ak Xasraj dugg nañ ci lislaam, nga xam ne fii moom maanaam buur la fiy doon, kilifa la fiy doon. Moo tax ba mu ñëwee daal di dagg jàkka ju rëy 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 ca Madinatu Munawwara. Bokk na ci bunuut yooyu, comme moom mooy teg ay article am, ñoom dañuy xool la nga xam ne manees na koo ànd ak ñoom, ñu ànd ci ak moom, lu ñu ci mënta ànd ak ñoom ñu xool nañ def. Bokk na ci bunut yooyu mooy yahuud yi seen diine, jullit yi ak seen diine, maanaam lakum diinakum wali ñoom seen diine, jullit yi seen diine, maanaam xorriyatul i'tiqaad, maanaam kenn ku ne am nga sañ-sañu doon li nga doon. Maanaam yahud bi amul sañ-sañu forcé jullit bi di ko woo ci yahuutam, jullit bi it amul sañ-sañu di forcé yahud bi di ko woo ci lislaamam. Ca loolu mooy li Yàlla wax naan laa ikraha fi diin. Loolu mooy band bu njëkk bi. Band bu ñaareel bi mooy bokk na ci muy yéen yahud yi may nañ leen ngeen def taxaaluf, maanaam ngeen lëkkaloo ku leen soob ba mu des waa Xurays. Boo band boobu ci la bokk, mooy yonent bi nee na man daal du ma leen may mukk ngeen lëkkaloo Xurays ga nga xam ne ñoom ñoo ma génne, ñoo ma xañ lu bari maag sama waa kër di saxaaba yi, loolu moom du ma ko nangu. Nee nañ yahud yi daal di d'accord ca band boobu noonu nga xam ne ca bunuut yi la bokk. Bokk na ca bunuut yooyu noonu nga xam ne defoon na ko ak yahud yi ca Madinatu Munawwara, mooy maanaam kenn ku nekk ci ñaari kuréel yi, muy kuréelu yahud yi ak kuréelu jullit yi, ñoo bokkandoo Madinatu Munawwara. Képp koo xam ne daa song Madina, dañuy doon benn bopp, yëkkateendoo, dóorandoo, dalandoo ci kawam. Loolu ci band yi la bokk. Yahud yi daal di d'accord ca band boobu noonu. Bokk na ca bunut yooyu mooy ñun ñaari xeet yii nii nga xam ne yéen ay yahud ngeen, ñun ñu di jullit, séq nañ, sañ nañoo laabirante, sañ nañoo digalante lu baax ak terente lu bon. Loolu ca bunut yi la. Wax nañ ne bunut yooya lu jege 50 bunut, waaye yii mooy ca gën a fës. Yooyu yëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam siñeente woon na ko ak yahud yi nga xam ne dafa wuute woon ak ñoom diine. Te lii jullit bu ne noonu nga war a dunde ak sa moroom moo xam ne nii bokkut ak yow diine. Loolu benn la ca. Bokk na ca Jëflante bu rafet bi nga xam ne da koo jëflante ak ñi nga xam ne da wuuteeg ñoom diine, muy la xewoon ci sulxul Hudaybiya. Hudaybiya ab place la boo xam ne ca wetu Makka la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa waaj ngir bëgg a umra ji, yor ngànnaay, sol na yérey umra, ànd ak waa këram. Ba ko waa Makka yëgee, dañ ne ko doo dugg. Ah, tey moom doo dugg moom, mayuñu la nga dugg Madinatu Munawwara. At mii di ñëw daal, mii di ñëwaat, danañ la may nga dugg. Foofa ci gàttal, ci tënk rek, def nañ fa foofa it ñoom it ab musaalaxa boo xam ne da koo def ak waa Xurays, moom yonent Yàlla Muhammad. Bokk na ci musaalaxa boobu noonu wala taaluf boobu nga xam ne def na ko, wasiqa boobu nga xam ne bind nañ ko ak waa Makka. Tudd naa yee léegi yu waa Madina yi, bokk na ci mooy jox nañ ko sañ-sañu bu déwénee mu ñëw umra si, te buy ñëw du fi def lu ëpp 3 fan. Teyit buy ñëw du ëndaale ngànnaay, day ñëw ak yérey umraam, danañ ko may mu dugg Màkka, def li mu bëgg a def, bu paree mu génnaat. Loolu bokk na ci bunud yi ñu signé. Waaye da ca am bànn boo xam ne nii moom daa manduwut dara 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 ca saxaaba yi, ñoom ñëpp a jéngu woon ne ko yow yonente Yàlla Muhammad, lii moom duñ ko nangu. Ca loolu mooy képp koo xam ne dafa dawee ci yéen, yéen waa Xurays. Waa Xurays ñoo ne ko ku dawee ci ñun, ñun waa Xurays, ñëw ci Madinatu Munawwara ci yow, dang ñu koy delloowaat nu mu gën a gaawee, te yow ku dawee ci yow ñëw ci ñun duñ la ko delloo. Omar ne déedéet, loolu kenn du ko signé. Yonent bi ne suñ borom wax yu ko ne ko luñ la wax rek nangul. Nee nañ li ñu wax lépp ñu nangu. Loolu nga xam ne def nañ ko ca bunuur yooyu nga xam ne ci Xudaybiya lañ ko defee woon. Omar bi mu noppee ñëw na ci yonent bi di kaas ne ko yow yonent Yàlla Muhammad, ñun ñoo ne ci dëgg, ñun la Yàlla àndal, ñee ci neen lañ nekk. Lu tax ngay nangu ku dawee ci ñun dem ca ñoom ñu bàyyi leen, ñoom ñu téye ko ca ñoom, ku dawee ci ñun duñ leen bàyyi? Yonent bi ne ko Omar, Yàllaa ko yonenteem, bu ñu àndee ci dara Omar amut sañ-sañu du ci dugal xalaatam. Omar di jooy ne ko Yàllaa ko yonenteem wax nañ dëgg. Te loolu lépp booba bokk na ci sax biñ noppee yonent bi daa signé Muhammadu Rasulullah, moom moo nekkoon signature am. Waa Makka dañ ne ko signature bii d'accorduñ ci ñun, buñ gëmoon ne ab yonente nga, lii lépp du am. Suñ diggante ak yow, suñ problème lépp mooy yonente gi ngay woote ci ñun gëmuñu ko. Yonente Yàlla Muhammad ne effacé leen loolu. Boobu Ali moo doon bind. Sidna Ali ne baatu Muhammadu Rasulullah moom xolam mayu ko mu di ko effacé. Yonente bi daal di wax ne wan leen ma fi mu nekk, ñu wan ko ko, mi ngi nii, mu effacé ko, effacé bismillahi rahmaani rahim, daal di bind lañ bëgg. Loolu lépp ci ak rafetal la ci ñi mu wuteel, ñi mbokkal wutee. Ca loolu lu rafet la. Bokk na ci mooy islaamu Xaalid ibn Walid, jàmbaar jooju noonu. Xaalid ibn Walid ca sulhul Hudaybiya gii ma nettali léegi, moom bokkoon na ci pexeem mooy dane woon su ma gisee Muhammad ak waa këram ñuy julli, comme ñoom ni ñuy jullee daa metti, dañuy jékki-jékki ne dëpp seen jëy yi lu yàgg yàgg, duñ talati kenn ku dul Yàlla. Buñ defee loolu rek dama leen fay fekk ak jaasi jar caw leen ñoo ñëpp. Yàlla dégg xalaat boobu waa Xaalid ibn Walid di def, mu jox leen ñu def salaatul xawf, maanaam bu ñuy julleeti ñu yor ay ngànnaay, ñii di julli, ñii di toog, wala ñii di garder ñi nga xam ne dañuy julli. Loolu li ko waraloon mooy loolu Xaalid ibn Walid doon waaj. Waaye dafa am lu am solo loo xam ne yonent Yàlla Muhammad def na ko ci siyaasa bu am solo. Loolu mooy lan? Muy yonent bi dafa gis benn frère wu Walid, Xaalid ibn Walid, ku ñu naan al Walid ibnul Walid, nga xam ne moo Xaalid ibn Walid ñoo bokk lépp. Yonent bi ko gis ne ko waa ana Xaalid ibn Walid? Walid ibn Walid ba mu demee ci Xaalid dana ko yonent Yàlla Muhammad tudd na saw tur, laaj la. Xaalid ibn Walid yaram wi daw, mu ne ko ndax dafa tudd sama tur? Mu ne Xaalid ibn Walid la ma wax. Mu daal di ñëw ci yonent Yàlla Muhammad, wax ñaari baat seere yi, dugg ci lislaam. Loolu maanaam jëflante bu rafet la. Ki nga bokkal wuute, jërul ngay bañ a tudd turam, jërul nga di ko bañ a laaj. Laaj googu mu laaj ku toll ne yonent Yàlla Muhammad laaj Xaalid ibn Walid, loolu moo daw yaramam ba mu dugg ci lislaam, moom Xaalid ibn Walid. Bokk na ca mooy xaswatu Badrin bi mu amee, saxaaba bi ñuy wax Xusayfa ibnul Yamaan, kooku la ñuy dàkkante la saaxibu sirri rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba bi nga xam ne moom la yonent bi doon wax ay secret yoo xam ne daa desoon digganteem ak moom. Bokk na ca mooy liste naafiq yi nga xam ne yonent bi xamoon na ko, joxoon na liste boobu Xusayfa ibnul Yamaan. Ca xisa bu gudd la ba Omar ñëwee di ko laaj ndax liste bi man sama tur bokk na ca, mu ne ko yow Omar boo ci bokkee xanaa jullit yëpp ci lañ bokk. Ci la Omar génn. Xusayfa ibnul Yamaan da doon génn jëm Badar, dajeeg waa Makka. Waa Makka yi jàpp ko ba koo rey, ne ko yow fan nga jëm? Mu ne leen man Madina laa jëm. Ñu ne ko déedéet, ca Muhammad nga jëm. Mu ne Madina laa jëm. Ñu ne ko boo mënee signé ne boo doo dem ca Muhammad ànd ca xare ba, ñu bàyyi la nga dem. Nee na mu signé loolu. Ba mu demee ci yonent bi ne ko damaa bëgg a dem Badar. Yonent bi ne ko loo signanteeg ñoom? Mu ne ko damaa signé ne du ma ànd ak yow xeex ci xeex bii di Badar. Yonent bi ne ko defal la nga signanteeg ñoom. Ak Badar ni mu toll, Xusayfa ibnul Yamaan te fekkewu ko. Ca li ko waral mooy wuute gum wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñee nga am loo waxanteeg ñoom, kóllëre goo waxanteeg ñoom, sa bakkan mucc, Na nga fexe ba na nga def loolu yow Xusayfa ibnul Yamaan teewutoon Badar ca loolu moo ko waraloon. Bokk na ca wuute yooyu nga xam ne da ko doon wuuteeg waa Madinatu Munawwara ca teewut muy jëflante ak ñoom jëflante bu rafet ca atum juróom-ñaareel bi. Atum juróom-ñaareel bi moo daje xaswatu Xaybar. Xaswatu Xaybar benn dëkk la, benn village la bu nekk ci wetu Madinatu Munawwara, fees dell ak i garab, garab yi tàndarma. Nekk yahud yi gënoon a riis ci sibhu jasiratul arabiya, ñi ngi dëkkoon Xaybar, nekk ay yahud. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xare boobu xare bu yàgg la boo xam ne mat na juróom-ñaari fan, ndax yahud yi nangu ñoon a xeex. Buñ xeexee bu leen neexee newaat kàpp tëj seeni bunt ba subaati ñu génnaat, nga xam ne juróom-ñaari fan am na ko. Ca juróom-ñaareelu fan bi la yonent bi ne gadan la utiyanna raayata li rajulin yuhibbu llah wa rasuluhu wa yuhibbuhu llah wa rasuluhu. Suba dee danaa jox koo xam ne raaya bi su ma ko joxee danañ am ndam. Du ma joxee turam nag, jëmm la joo xam ne daal ku bëgg Yàllaa ko yonenteem la, Yàllaa ko yonenteem ku ko bëgg lañ. Saxaaba yi daal dem fanaan, kenn ku ne jàpp nga ne moom suba yow la ñuy jox raayam, ndax suñ taxawoon fii ci jotaay bi ne suba ku ñuy danañ jox nangam koo xam ne nii ku bëgg Sëñ Tuubaa la, kenn du ci génne sa bopp. Saxaaba yi kenn ku ne yaa ngi fanaanoo suba nu may téyee raaya bi. Bañ xëyee yonent bi xool mbooloo mi ñëpp gisut Ali, mu ne ayna Ali? Ñu ne ko innahu armat asaabahu ramat ya rasulallah, kooku day dafa wànneen. Mu ne leen dem leen andil ma ko. Ñu andi Sidna Ali, mu ñëw wommat ko ba mu ñëw, bët yi tappaloo ak wànneen. Yonent bi ñaan ci loxo ndeyjooram, tàpp ci bëtub ndeyjoor bi, ñaanaat ci loxo ndeyjooram, tàpp ci bëtub càmmoñ ba. Ali nee na bisub keroog laa am laa gëj a jàmbat ci ay bët yu metti. Mu jox ko raaya bi ne ko doxal. Ca lañ amee ndam loolu. Ba xare ba jeexee nag, daa am soxna suñuy wax Seyna bintu Jax, astaghfirullah, Seyna bintul Xaaris. Kooku ab yahud la bu mag ku bari pexe. Daa ñëw ci saxaaba yi ne leen dama doon laaj yonent Yàlla Muhammad lan la gën a bëgg ci ndawal, dama ko bëgg a yàkkal bu subaa. Saxaaba yi ne ko suux sàngam la gën a bëgg. Mu jël suux woowa def ko ak posen bam saf sap, posonaale gàtt ba yépp nag, def ko ci ndab, lali nàppam, ñëw indil yonent bi ne ko dama laa yàkkal tey. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ubbee ndab la rek daa daal di jël suux woowu nga xam ne moom la gënoon a bëgg. Waaye ba mu yëkkatee suux wa da doon sàbbal ne ko bu ma lekk dañ maa tooke. Sumiha tasbiha taxaam, tasbiha taxaam fii kaffi afdalil anaam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di woo soxna si ne ko li nga def loo ci jublu? Ndawal gii nee na ma dañ koo tooke ci da nga koo tooke. Mu ne ko waaw, man maa ko def. Li tax ma def ko nag naa la ko wax, mooy coow li daa bari ci yow, kenn nelawutu ndax yow, ñëpp a ngi naan Muhammad Muhammad. Bu fekkoon ne li nga nekk ay dóor la, fi ngay yem mu jeex, waaye bis ni ki tey gëm naa ni yow ab yonenti nga, lii mënu laa rey. Kooku na yonent bi def mooy da koo jéggal. Waaye nag daa am leneen lu ca xewaat nag ginnaaw ba, ndax dafa am saxaabi bu ñuy wax Bisru ibnul Barra, moom daa lekk ca ndawal googu. Ba mu lekkee ca ndawal ga daa daal di faatu. Ca nag ku faat ab jullit ca tey ko, moo xam ab yéefar la wala ab jullit la, dañ lay rey. Ca yonent bi nag li muy baax baax daaw dugg nag ci di def intervention ci atte boo xam ne Yàlla da koo teg. Moo tax nee nañ soxna soosu ci loolu lañ ko reyee, ginnaaw ba nga xamee ne yonent bi baal na ko la xewoon digganteem ak moom, mu jaayanteeg yonent Yàlla Muhammad. Waaye nag rey nañ ko ngir Bisru ibnul Barra moom nga xam ne daa faatu ca ñam woowu noonu. Loolu jëflante bu rafet la boo xam ne yonent bi jëf na ko ak soxna soosu ñuy wax Saynab bintul Xaaris, muy almaratul yahudiya googu nga xam ne moo xewoon foofu ca Xaybar. Bokk na ca jëflante yu rafet ya ca Madinatu Munawara, benn xale boo xam ne nii gone gu ndaw la goo xam ne ab surga la woon ci kër yonent bi, waaye nag ab juif la woon, maanaam ab yahud la woon. Gone gi dafa fa tawat si buru, fan yu bari ñëwul liggéey si. Ndeysaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ñokket dem ca kër xale ba, ñëw toog ci wetu bopp bi di ko seet si. Xale bi yëf yi rëy ci moom lool, ndax daa dajale yu bari, moom gone la, yonent bi ko mag fuuf ba noppi di yonent Yàlla Muhammad. Mu jógee këram ñëw di ko seet si. Gone gi woo baayam mu ñëw, baay bi toog, yonent bi sallallahu alayhi wasallam toog ci wetu baay bi ne ko doo dugg ci lislaam, déy ko ko ndànk ci nopp bi. Xale bi daal di siggi xool baay bi, baay bi ne ko at toppal li Abul Xaasim wax, yow mii defal li la Abul Xaasim wax. Gone gi daal di wax ñaari baat seede yi. Keroog yonent bi génn ci kër ga dane maa ngi sant Yàlla suñu borom mi nga xam ne muccal na ko ci sawara. Te loolu jëflante bu rafet la boo xam ne li ko waral mooy gone gi li tax baayam ne ko defal li Abul Xaasim wax, gone gi it ànd ci li Abul Xaasim wax, mooy ndaw la lu tuuti loo xam ne tolloowut ak moom ay at, tolloowut ak moom dara ci zahir, mu ñokket jugee bërabam këram ñëw seet si ko. Loolu lu rëy la loo xam ne nii gone gi daa dugg ci lislaam. Bokk na ci it ci jëflante yu rafet yi, ndax li ñuy wax yëpp daanaka yahud lañ ca Madinatu Munawwara, ñoom ñoo feesoon dell. Benn yahud boo xam ne ci kàngfoori yahud yi la bokk, moom nee na dafa yër téere yëpp, gis ne sifaat yi ñu wax yëpp ci yonente bu mujj bi mi ngi ci yonente Yàlla Muhammad, ba mu des benn sifa boo xam ne moom da koo leerut. Nee na moom bu ko leeree rek day dugg ci lislaam. Sifa boobu mooy lewet. Nee na lewet daal laa xamul ba xam Muhammad mi def na ko la déet.
Mu ne naa fexe am ak moom relation boo xam ne danaa xam ba xam daa lewetam déet. Mu ñëw di dugganteeg yonent bi, di dem ak a ñëw, di wax yonent bi ne ko daal, di ko xamal ne ko moom daa am alal, su bëggee mën na koo lebal. Bañ séq bor ñoom ñaar far. Ñu séq bor, bindante ne bis sàngam la koy fay, waxtu sàngam la koy fay. Waa ji di xool. Yonent bi bis mu toog ak saxaaba yi, yahud boobu mi ngi tudd Saydu Ibnu Saana, noonu la tudd, ci kànfoor yi yahud yi la bokk. Waa ji di xotti sàppe yi saxaaba yi, di jéggat, di jéggat, di jéggat ba àgg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, poñe ko ci biir saxaaba yi, yëkkati kaddu yu ñaaw wax ko ci kanamam. Kaddu yu ñaaw yooyu bokk na ci mooy: yéen Banu Haasim du ngeen fay bor. Maanaam saaga la ko def askan wi mu bokk. Yéen Banu Haasim, yéen du ngeen fay bor mukk. Muhammad fay ma bokk. Nee na Omar jékki-jékki ne boccet jaasi ji, xool ko xool bu méttee métti. Yonent ne ko: "Eh Omar, toogal, digal ko mu fayee ko, ma fayee ko bu rafet, te nga digal ma may fay bor." Daan ne ko: "Waa yow sax, yow lañ waxante woon jotagut, des na ay fan." Waa ji ne ko: "Xam naa ne des na ay fan, dama doon seet ba xam jikkoy lewet ndax mi ngi ci yow wala déet. Téere yëpp wër naa ko, melo yëpp gis naa ko ci yow, melow lewet laa doon xool ndax mi ngi ci yow. Bis ni ki tey nag xam naa ne ko lewet nga. Ni ma la ñëwee fekk la sa biir mbooloo, ma saaga saw askan, ŋàññi la, fayeeku la bor, poñe la, nga ñëw dal ci kaw Omar. Ci laa xamee ne yow mii ku baax nga. Seere naa ne amul benn buur bu dul Yàlla. Seere naa ne yow mii Yàlla moo la yónni." Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa yëkkati bor ba fay ko, ne Omar: "Seetal loo teg ci loxoom, nii nga ko tiitale kat, sañoo ko ko def, ndax dama ko yoreel bor." Omar yëkkati dara teg ko ci loxoom ca yahud boobu nga xam ne moom it ca Madinatu Munawwara la xewe woon loolu. Bokk na ca muy xisa bi nga xam ne Sahih Buxaari yi indi na ko, hadis bi nii. Nee nañ yahud yi dañ daa ñëw ci yonent Yàlla Muhammad naan: "Saamu aleykum." Saamu aleykum mooy tuskare, waxut asalaamu aleykum de, asaamu aleykum. Loolu aw saaga la, mooy tuskare ak deegu bette ak deegu teel, Yàlla na la dal sa kaw yow Muhammad, ci waxin loolu la. Bis ñu ñëw fekk soxna Aysa toog ak yonent bi, bi mu waxee loolu rek, Aysa daa daal di yuuxu ki wax loolu, ne ko: "Yow itam tuskare wu ñee, tuskare ak deegu ñaaw ak rëbbum Yàlla ak merum Yàlla, Yàlla na dal sa kaw." Yonent bi daal dal ci kaw Aysa, ne ko: "Lu tax ngay wax ak moom lii lépp ca moom yii yëpp àggu fa? Moom wax na saamu aleykum, man nee naa ko wa aleykum, yem ca moom, lu tee nga yem foofu?" Lii jëflante bu rafet la, muy idfa billati hiya ahsan. Del jëflante jëflante bu rafet. Ku la jëf lu ñaaw, booy fayu na nga fayu kem lim la def, soo baalee moo gën. Loolu ci yi nga xam ne xewoon na ci Madinatu Munawwara, ci jëflante yi nga xam ne doon na ko def ak ñi mu wuteel. Bokk na ci muy ci atum juróom-benneel bi, bi nga xamee ne ci la toogoon doon bind buur yi lettre. Lettre yooyu feeñ na ca muy respect ak worma ci buur yi nga xam ne moom la bokkaloon jamono. Moom saa yu bind danaan azimu furs, maliku sàngam, maanaam pouvoir bi nga xam ne ki mu wuteel jamono da koo yore, wala ndomba tànk bi nga xam ne da koo yore, da koy defaale ci biir lettre bi, soo ko wax li muy wax. Loolu jëflante bu rafet la. Moo tax mu xaw xis ma tuddoon léegi ne ba lettre ba ñëwee ci moom, duggul ci lislaam, waaye yëkkati na ay cadeau yu baree baree bari, jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Li ko waral mooy bi mu jàngee lettre dafa xam ne kii ku am worma la, kii daal nit ku baax la, ci worma ji nga xam ne jox na ko. Am na buur bu ñu naan Hiraq la, moom it dugg ci lislaam, waaye dafa waxoon ne ba lettre ba ñëwee, nañ ma xoolal ci marché bi koo xam ne ci waa Màkka la bokk, ma am laaj yu ma ko laaj ci kii nga xam ne moo ma bind lettre bi. Ba Yàlla defee ñuy xool, ñu gis noonu yonent bi nga xam ne ca jamono jooja moo gën a mag ci noonu yi ca jamono jooja, ndax mujj na tuub nag, muy Abu Sufyaan. Ñu woo ko, mu woo laaj ko laaj yu baree bari, mooy ndax xamoon ngeen ko ci wax lu amut? Ñu ne ko wax dëgg Yàlla, Al Amin lañ ko doon woowee. Ci askan wu mbokk? Mu ne ko ah, wax dëgg Yàlla, wa huwa fii naasu nasabin, ci askan wu rëy la bokk ñun ci ñun. Laaj yu mu ko laaj daal, ba mu waxee Hiraq la dane ko te dëgg-dëgg man xam naa ne buur laa, buur, xam naa ne yonent Yàlla la, waaye su ma duggoon ci lislaam danaa ñàkk sama nguur gi, ndax maa ngi ñëpp ñoo yem, waaye nag danaa rafetal ak moom. Loolu ay mbir yu rafet la yoo xam ne nii yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon na ko séq ak buur yooyu. Ca waxoon naa léegi ne Najaasi moom it ci ñi bindoon leetar ci la bokk, moom it dugg na ci lislaam, moom Najaasi. Bokk na ci jëflante yu rafet yooyu nga xam ne doon na ko def ak ñi nga xam ne daa wuuteeg ñoom, muy la xewoon ca Fatxu Makka. Yonent bi muy def Fatxu Makka, daa wax saxaaba yi, ca booba ma nga dajale lu mat 10,000 nit am na ko ci mbooloo, 10,000 nit am na ko ci mbooloo bi muy def Fatxu Makka. Waaye la mu wax saxaaba yi mooy na ngeen fexe ba bu deret tuuru, yéen seen objectif na nekk Kaaba ga, waaye ku taxaw ci bunt yi ne du ngeen dugg, na ngeen ko jëflanteeg moom. Moo tax Fatxu Makka deret ju bari tuuruwut, ca dem na ba àgg Makka. Ba mu demee ba àgg Makka, ba daaneel xërëm ya, ba wër Kaaba ga, ba def li mu war a def lépp, dañoo dajale ñëpp nag, muy noon ya nga xam ne ñoo ko sonaloon démb.
Ñoom ñëpp ñu toog am kersak siggi xool ko. Mu laaj leen ne leen: "Waaye yéen sax, lu ngeen yaakaar ne moom laa leen war a def?" Ñoom ñu ne ko: "Fii nga nekkoon, xam nañ la, def nga fi 12 at. Yow doomi ku baax nga, ku baax nga, doomi mbokk mu baax nga, xamoo lu bon, mënoo lu bon. Soo ko bëggoon doo ko mën, ñun xam nañ loolu. Axun karim wabnu axun karim wabnu axun karim xayran." Yonent bi ne leen: "Izhabu fa antumu tulaqa, dem leen yéen ñëpp, jéggal naa leen bis ni ki tey." Njéggale gu mat googu noonu la ko ca lam jural jullit yi mooy 2000 nit ñoo dugg ci lislaam bis booba keroog. Bokk na ci muy bay yooyu ñu doon def, bay'atu nisaa, ba mu jotee, muy jaayante gi nga xam ne jigéen ñi ñoo doon jaayante. Jigéen ñi dañoo jël Hind ne ko: "Yaay yor suñu kàddu." Ca Hind, xam ngeen ne yonent bi daa waxoon ne bañ reyee Hamza, danaa rey 70 ci ñoom. Keroog Yàlla daa ñëw dal ci kaw yonent bi ne ko suñ dalee seen kaw, wa in aqab fa aqibu bi misli ma aqibtum wala in sabartum lahu xayru li wa in sabartum lahu xayrun li sabirin. Bu ngeen baalee moom moo gën, waaye bu ñu leen tooñee da ngeen fayu kem li ñu leen tooñ. Hind bi mu ñëwee, yonent bi di nangu jaayante yi, di nangu jaayante yi ba Hind ñëw. Yonent bi daa du muy kaala gi mu yoroon, da ko wàcc ci xar kanam gi, mënutoon a xool Hind ndax lam defoon Hamza, xotti dënd ba, di yëy res wa, dag xuuf nopp ya, xuuf baaraam ya, def ko caq, di wër Makkata, di wër Makkatal Mukarrama, naan leen ki mooy Hamza ibnu Abdul Muttalib. Yonent bi image boobu moo ñëw ci moom, waaye Yàlla dafa dal ci kaw yonent bi nag ne ko su ñëwee jaayanteeg yow, laaj leen laaj yi, su nangoo laaj yi, nangu leen seen jaayante. Moo tax ba mu ñëwee rek daa di bësante xolam li muy wuuteeg ñoom yëpp ak li nga xamee ne am nañ fu njaar yëpp ci lu ñaaw. Laaj leen laaj yooyu, bañ nangoo laaj yooyu, yonent bi daa nangu seen jaayante ñoom soxna yooyu noonu. Kon yii yëpp ay xeeti wuute la yoo xam ne ni yonent bi doon na ko wuuteeg aw nitam ca Makkatal Mukarrama ak Madinatu Munawwara yi nga xam ne manees na ko noonu topp at mu ne ak la ca xew sana ula ba at mu mujj ba nga xam ne mooy atum fukkeel ba ak benn ci la wàccu liggéey. Yooyu yëpp ay wuute yu mu doon def yoo xam ne da doon jox cër ñi mu doon wuuteel, àgg ci di leen ñaanal, waaye ñaan googu daa amoon limite. Ñaan googu nag daawu leen ñaanal mukk nag njëggalug Yàlla, daawu leen ñaanal mukk it yërmande Yàlla, waaye fu mu masatul rek da leen ñaanal ak gindeeku ci lislaam, wala mu ñaanal leen ñaan yoo xam ne nii moo xam ku tawat ci ñoom mu ñaanal leen wér-gi-yaram, mu seet si leen bu ñu amee xew mu ànd ko ak ñoom di rafetal ak ñoom. Lii mooy wuute gi nga xam ne yonent bi doon na ko def ak saxaaba yi, doon na ko def ak saxaaba yi, waaw, doon na ko def it ñi nga xam ne duñ ay saxaaba te nekk ay yéefar. Am na ci ñu bari ñoo xam ne nii jëflante bu rafet ba mu doon jëflante ak ñoom ñoo tax ñu dugg ci lislaam. Lii nag moom ab jàngat la boo xam ne ku dib jullit ci jamono jii nga xam ne dañoo toll ci jaxasoo goo xam ne nit ku nekk ci kaw suuf am nga koo xam, koo dugganteel, koo xam ne nii bokku leen diine, wuute ngeen ci di gëm-gëm, wuute ngeen ci pas-pas, nga mën a jànge, nga mën a jël ay bind ci bind yi nga xam ne yonent bi doon na ko def ak ñi nga xam ne daa wuute woon ak ñoom ci pas-pas bay jëflante ñoom jëflante bu rafet. Waaye mënees na cee jàngee ki nga xam ne da ngaa bokk ak moom pas-pas, moo xam ngeen bokk diine, bokk tariqa, léeg-léeg ngeen di wuute ci yenn wuute yi, ngay jëflanteeg jëflante bu rafet bi nga xam ne yonent bi doon na ko def ak saxaaba yi nga xam ne indi woon nañ ci moom it ay namaas yi yoo xam ne nii bu waxtu wi yaatoon danañ ci indi yu bëree bëri. Lii ab jàngat la wala bind la boo xam ne mënees na koo jàngee ci borom guddi gu tedd gi mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Noo ngi jégalu ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.